Aouzu billahi min alshaytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina Cheikh Ahmadul Qadim, nafaana Allah bi barakaatih. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen indil seen naafila tey jii mu di guddik fukkeel gi, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni. Naafila gi tey nag ñeenti rakka la. Rakka bu ca ne nga jàng ca Faatiya benn yoon, ak ayatul kursi benn yoon, ak inna anzalnaahu ba saaroo jeex 12 yoon. Naafila gi tey ñeenti rakka la. Rakka bu ca ne nga jàng ca Faatiya benn yoon, ak ayatul kursi yu benn yoon, ak inna anzalnaahu ba saaroo jeex 12 yoon. Sëriñ bi wax ne loolu ku ko def bala moo jugee fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal tuyaabay 50 nit ci way dëggal yi, ak tuyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad, te bala moo génn àdduna dana muslu bokk ci meññetu àjjana, te dees na ko ramuloo 70 nit ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.